Ci diggi loli bi, yuuxu bu rëy lañu dégg. Maaf bi mu ngi yuuxu: "Ñëw leen ci àdduna picc yu rëy yi, ñooy boroom asamaan si. Fii, piccu ndox bi mooy dogal." Ak njubte gu yéeme gu mu am, mu fey ci ndox mu lëndëm. Ci gis-gisam, jën wu mu jàpp ndam la ci kaw géej gi. Lii mooy maaf bi. Mooy picc bi gën a gaaw ci àdduna. Laafam yi mel ni jaasi dañuy dagg ngelaw li. Bu jàppee rëbbam ba noppi, day lakkatu ngir lekk rëbbam. Waaye doole du dara su àndul ak muñ. Maaf dafay xool, di xool, di xaar waxtu néew doole rëbb yi. Simili bu nekk ci noppalu dafay waajal songu bu doy waar. Ci asamaan si, bëre bi metti na. Dundu gi xeex bés bu nekk la. Ñi gën a rakkaaju ñoo ciy dundu. Ci jokko sunu alam bi, maaf yi dañuy wottu équilibre àdduna bi. Dinañu des ba faw nekk buur yu dëgg yi ci azur bi.